Yëf Yàlla yëpp. Jikko yi dara jiituwu ci sàmm sa kàddu. Jikko yi dara jiituwu ci wattandiku tudd nit fu mu nekkut. Jikko yi dara jiituwu ci ku la dog nga jox ko, ku la xañ nga jox ko ngir jëm Yàlla. Waaw, fonk jaamu Yàlla yi, fonk tudd Yàlla, fonk jàng Alxuraan, fonk jàng xasida. Dog yi ñu ciy def yëpp, kenn ku nekk ci noonu nay sàmmonteeg moom lu mu xat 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 xat. Ni sangu mel ci noonu, noonu wóor ni tudd Yàlla noonu la mel ci noonu. Moo nuy fóot ci rëcc rëcc yi. Ci la ñuy amee njëggal, ci la ñuy amee yërmande, ci la ñuy amee tawfeex, ci la ñuy am ak jokkoo Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak di ko ci gën di jege. Mooy tax nañ ko fonk. Nit ñi nga xamante ni mënta ñàkk xëy laal ndox fi muy xëy ba fi muy fatoo, wala ku ko ci defit boo xëyaatee doo ko mën a ñàkk bañ a defaat, ndax mooy tax sa yaram di set, xol bi tomb yi ci nekk te du noonu. Jàng Alxuraan, fàttaliku dee ak tudd Yàlla, loolu moo koy raxas. Mooy tax dog yi ñuy def nañ ko def, nañ ci góorgóorlu. Te it mooy ngànnaay liy dox suñu diggante ak seytaane. Yàlla fu ñu koy fàttalikoo fu ne leer dafay wàcc. Moo xam kenn moo toog di ko fàttaliku, di ko tudd ci turam yu sell yi, wala ci Alxuraan, wala ci xasida yi nga xamante ni sëriñ bi ci yaar yooyu la leen tibbe, wala ngay def salaatu ala nabi, mu lay gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, di la gën a jege leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax bu ñuy wax yonente bi kat, bul ko xool ci melo doomu aadama yi rek, waaye lam jële fa Yàlla leer la, Alxuraan leer la, tudd turu Yàlla leer la. Ndax fi ne Alxuraan baat yi ci nekk yëpp dara jógu fi woon, mi ngi fi woon, waaye lam wuuteeg yeneen i baati arab yi mooy lim bàyyi ko ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Turu Yàlla yi ngay dégg yëpp it, boo demoon ca ñay jaamu xërëm sax, la ñuy jaamu buñ ko doon tudd, buñ ko doon traduire ci baat yii la lay jox. Waaye nag dafay wuuteeg lool ci ab jullit bu toog di ko tudd. Ndax jullit bu toog di ko tudd kat, na muy fasa Yàlla ci xolam ak nam koy jàppe ci xolam, mooy dana xam ne Yàlla ku tàmbaliwul fenn la, ku yemut fenn la, ku ñëpp aajowoo la te aajowut kenn, ku ñëpp soxla ndimbalam la te soxlawut ndimbalal kenn, ku ñëpp soxla yërmandeem la te soxlawut yërmande kenn. Moom moo nu bind, moo nu fi bàyyeendi, moom asamaan yi ak suuf yi, ci moom lañ bàyyi ko, ci moom it lañuy dellu. Mu bind ñu ci suuf ak ndox. Waaw, gannaaw nag fii nu nekk ak nekkani rek la, te kenn ci ñun saxu fi, te xamul kañ la fi bàyyi ko, xamoo tey la, xamoo suba la, xamoo gannaaw suba la, nañ koy waajal fu mu toll ba bu mu bett. Wàccaawe nag la ca ëpp solo, ëpp ca doole, ci ab yóbbal, mooy jikko ju rafet, mooy jikko ju rafet. Waaw, bañ a yore jikkoy nifaaq, mooy naafiq, koo xamante ni lu mu wax du ko def, foo ko séentu doo ko fa gis, boo ko wóoroo it mu war la. Loolu lépp ab jullit da ko war di daw. Boo gisee kat ñuy soxla kilifa, soxlaawuñ dara lu may sayxul murabbi. Mooy lan? Mooy koo xamante ni baykat bi mel ci tool bi, noonu la sayxul murabbi mel ci ruu. Baykat bi ci tool bi bu tawee ba tooy ba mu ji, da koy toppaat. Fu bay lépp luy gàllankoor gàncax gi da koy fexee dindi, waaye lépp lu yokk gàncax gi da ko ca fexee def ngir gàncax gi mën a rafet, ba résultat yañ ca bëgg ci gàncax gi ñu mën ko ca am. Résultat ba mooy lan? Gàncax ga màgg, ñor, mu am ko na mu ko bëggee. Bu dee gerte la, da nga am poids bu baax. Bu dee dugub la, dugub ja tabaat gub ya dana mel na war a mel, te dana fees dell ak dugub bu dee coobare suñu borom bokk ànd na ca. Ruu yi tamit noonu la mel. Lay tax nit ki ñu war koo defarkat fi mu ne jamono bii soxla nañ ko lool ci nit ñi, ndax jikko yi yàqu na yàqin woo xamante ni kenn mënu koo misaal doomu aadama yi. Te dama ci jaaxal, jàkka yaa ngi fees dell, waxtaankat yi tey la ñu gën a bari, jumtukaay yi ñuy jot lee wax yi tey la gën a bari, tey la gën a yaatu, waaye tey la dëkk bi gën a yàqu. La ko waral nag, kenn ku nekk noonu daal delluwaatut ci boppam. Nañu delluwaat ci suñu bopp. Maa ngi koy dénk sama bopp te di ko dénk ñëpp, di jéggale, di jëlale, di yërëmante. Kilifa yi diine yi, rôle bi ñu war di jouer ci lépp lu mën a doon ci wàllu diine ji daf cee raw. Ndax nit buñ naan la kilifa diine nga, dafa am taxawaay boo xamante ni war nga koo am ci diine te muy dëgg, di dundal diine te bañ koo dundee, di jëfe diine te Yàlla tax. Nit ñi ànd ak yow it, kenn bu dee ci yoonu wi nu nekk la, mu yoonu murit, aslamtu nafsi ngay wax, jébbal naa Yàlla sama bopp, wala nga ni jébbal naa la sama bopp adduna ak alaxira. Anam goo ko mën di indee, yaar yëpp ngay indi. Wabtaqi fi ma aataaka Allahu daaral axira, waaye wala tansa nasibaka mina dunya. Kon yaar yi dañ fee nekk. Yonent bi jàngale ne Nit ki nay liggéey ba koo gis jàpp ni du fi jóg, nga naan waaye kii moom li muy dajale ku muy liggéeyal ak lii lu mu koy def. Waaye nag fekk na nag dana ca boole nag ak jaamu Yàlla goo xam ne goo yëg ak goo yëgut, ba boo làmboon ab xolam day jàpp ni tey lay xëy mbaa tey lay gont, ndax nam cay farlu ak nam cay dafa yitte. Kon lii nga xamante ni léeg-léeg danay xew ci réew mi, wari su ta bàyyi ba nangam xew sax ñu naan wax leen wala dugg leen fi wala génn leen faa. Waaye loola day seen mbir moo xamante ni war nañ cay wax ak ñëpp ci lu yéwénal seen diine, ci jikko ju rafet, ci melo wu rafet, ci seen jëflante wu rafet, te nuy tamit nu nangoo topp toppin wu rafet. Waaye fi mu ne kat léeg-léeg bu dara xewee comme nii réew mi bindoo, ñun ñëpp dañuy maase ne na kilifa yi diine yi di wax. Waaye ñoom tamit lan nuy wax ci wàllu jikko ak ci wàllu diine it war nañ koy wax, war nañ koy jëf, dinu ko jotli, waaye nit war nañ koy jëfe nañ koy waxee, te bañ a topp it wàllu àdduna ga rek ba mu jeex tàkk, nga xam ne foofa dong lañ leen di soxlaa ci wax. Waaye lañ ñuy dénk ci wàllu jikko ju rafet, ci wàllu jëflantiin wu rafet, ci wàllu doxin wu rafet, ñu yëkkati ko teg ko ne jël àdduna rek. Yaar yëpp lañ war di téye. Li ñuy dénk ci wàllu diine nañ koy jëfeti te Yàlla tax, ndax ni ma waxee rek, kilifa diine moom boo ca génnee diine dara desatu ca, bu dundalu diine dara desatu ca. Waaye nag li ëpp léegi dund diine moo gën a bari ci dundal ko. Lii di xew ci àdduna bi it, man day anduma ci ñi nga xamante dañuy jàpp ni ñoom, ni ma ko waxee barki démb, kilifa diine danaan ñeewaa àdduna lañ. Déedéet, ñii lay dénk seen bopp ñëpp di ànd ak yow ngir Yàlla, àdduna ak alaaxira ngeen waxante. Yaar yëpp ci nga war a taxaw, lépp lu leen ci jural fitna ci seen diine war nga leen koo xàjjale, ndax diine ji buñ ko xamee jëfe ko te jëmm Yàlla tax te rafet jikko, ëllëg aljana la. Loolu mooy yoonu aljana buñ ko wàccut. Sëñ Tuubaa nee na lépp lu waay yéene aw yoon la, bu dee aw yiw la nga jëfe ko ngir jëmm Yàlla, yoonu aljana la boo ko wàccut. Bu dee ab safaan la, aw yoon la, soo ko jëfee te jógoo ca tuub dellu ci Yàlla, loolu yoonu safara la. Waaw, kon nag li wér te wóor mooy ni nga leen di war a wattandikuloo ci seen wàllu ñu sàmmonteeg tawxiid, sàmmonteeg sarixa, sàmmonteeg ndigali Yàlla yi, seen digganteeg Yàlla, seen digganteeg seen borom, wàllu àdduna yi ni nga leen war a fànqale lépp loo gis ni li musiba muy ñëw la. Te loolu am na ci foofu, bu fa àggee moom wax ca kaw lees war a def, ñëpp di ko dégg, mbaa nga wax lu ca kaw ñëpp di ko dégg la war a am. Ndax ñu nekk ca bopp réew ma, ni ma koy waxee waxtu wu ne, moo xam ka jiite la, moo xam ña ñuy tudde ca assemblée ba la, fi mu ne waxtu wu ne ñu ngi nos ay loi yoo xamante ni di ko teg, ñun bàyyiwuñ ci xel, suñ xel demu ci, te fekk ne ñu ngi ñuy waajala loo xamante ni doo ko mën a xam. Lu yàq pas-pasu diine mën na koo doon, lu yàq ci suñ wàllu àdduna mën na koo doon, lu yàq ci koomum réew mi mën na koo doon, te kilifa diine yi duñ ci bàyyi seen xel. Te yooyu yëpp dañ ko waroon di saytu ak càmbar. Am ay nit yoo xamante ni ñooy nekk ci seen wet te doon ay waxkati dëgg, seen njariñu bopp du leen fa bàyyi, seen poosu bopp du leen fa bàyyi, seenub reer du leen fa bàyyi, seenub añ du leen fa bàyyi, seen kër du leen fa bàyyi. Waaye li ëpp ci këri diine yi foofa dem ña wër kilifa diine ga, daanaka ñoom ñooñu ñëpp mën nañoo jaar ak ñoom ci yoon yoo xam ne la war a àgg ca kilifa ga lu ca bari du ca àgg. Te man lii dama cee am ay firnde yu ma leer naññ yu wér kii yoo xam ne dama cee teg sama baaraam, teg ci sama loxo, mënoon caa tudd tur, mënoon caa wax lu ne ci këru kilifa diine goo xam ne yoroon na lépp yoon wi. Te ma gisoon ñu ne ci wetam ñoo xamante ni doon nañ ko jot loo xamante ni dañ leen doon manipuler képp, di manipuler ay nit te teguñu ko fenn, te la ñuy wax kilifa ga da koy jàpp. Am na ci lool kilifa da koy gëstu, da koy wut a xam, waaye jaare ko ci nit ñu maandu, nit ñu jub xocc, nit ñu wér kéng, nit ñu dëggu, nit ñu sell, nga xam ne la ñuy wax seen digganteeg seen tray bàmmeel ak seen digganteeg Yàlla moom la ñuy wax. Ñu di ko ko jot nañ ko ko war a jotlee, muy àddu na mu war a àddoo, te moom itam mu bañ caa xool dara. Bokk na ci li may faral di waxit, lépp loo xam ne dañ naan lii ku ca féete ak mag yaa koy moom, képp ku war a téye loola nga xam ne ay millions ngi doomu aadama ñoom nga war a yilif, ñooña war nañoo am ab toqi akub tàggat ci diirub jamono. Nga xamante ni kuñ jàpp ni kii war naa dem ba lii ne ci loxoom, am na nuñ koy saytoo ci wàllu jàng ak yar ak toqi ak toppatoo bu wér, ba nga xamante ni heure bu loola àggee ci loxoom nam koy saytoo dina ko xam-xam bu wér. Ndax buuri àdduna yi képp kat am na ci réew yoo xamante ni boo ca demee buur ba bu amee doom danañ ko jaarale fu baree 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 bare ngir waajale ko li mu war a yenu ji ëllëg. Ndax koo xam ne da ngaa war a yilif ji ay million, ku ca bokk ca xeet woowa rek ca sa ngone lañ war a tàmbali yittewoo sab yar, yittewoo sam njàng, yittewoo saw doxin, yittewoo sa jikko ba lépp mën a defaru.
Loolu mooy li nga xamante ni mooy li war a am tey, mooy li war a am ëllëg. Kon képp koo xamante ni jàpp nañ kii ku war a taxawu ji aw nit la, toqi ak yar ak jàng ak jàngale ak jikko dafa war ci moom. Waaw, ndax am na lool kat mbirum suñu boroom la, waaye am na lool mbirum nit la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy baax baax dafa am fuñ ko jaarale ci wàllu yar, ci wàllu teggin, ci wàllu gépp. Dégg nga ko ba dañoo wax ni ba mu nekkee ci di fo am na lu ñëw fekk ko fam ko fekk, xotti ci biir bi, ci dënn bi, am lu mu fa génnee sànni ko. Yëmut ca loola, waaye da daan dem ci xur. Waaw, da daan dem ci aw xur di fa ci xunti di fa toog di jaamu Yàlla. Loolu lépp ngir toqiku goo xamante ni gaa yu baax yëpp yoon ñu war a aw Yàlla dana leen di xiir ci loolu. Loolu am na ñu ko Yàlla jagleel, waaye bu ñu fi bàyyee mission bi ñoo ko war a gàddu, waxtu wu ne am na ay toqi ak i tàggat yoo xamante ni war nañ ko jaar ñoom. Réew mi nag buñ nee kilifa diine, ñu si bari seen xel day dem ci turux, du turux yi képp de, déedéet. Fi mu ne am nañuy interpeller kilifa yi diine te ñoom ci seen biir war nañoo wax, ndax imaam yi ci lañu bokk, association islamique yi ci lañu bokk, mouvement moo xam ibadu la, moo xam li ñuy tudde salafiste la, ñoom ñëpp fenn fu ci nekk am na mbooloo moo xamante ni loola moo leen doy ci seen wàllu doxinu diine. Ñoom ñooñee war nañoo wax. Du caagéeni fii ne li may wax nii dama koo jëmale ci kenn wala ci ñenn wala ci fenn, waaye képp koo xamante ni aw nit seen yaakaar ci yow lañ ko jëmee, bu dee ci wàllu adduna war nga leen di tegtal di leen labiré, bu dee ci wàllu alaxira rawatina, ndax yaar yooyu ñoo fi bokk di nekk. Kon nag Yàlla nu Yàlla bokk dimbali, bokk nu jàppale, bokk nu sàmm. Sa man day xeebu naa, doye dinaa lool ba dem dayo. Sama mata di xam naa ko lool, waaye nag du tee nag nuy jéemantu di bëgg lu baax ak a jéem te Yàlla rek tax. Képp kuy bokki taalibe laa lay dénk, nga xam ne dama laa sañ a digal la ma lay digal te di la ko dénk. Bu la nit mën a def loo dara, bu la nit mën a manipuler ci dara, looy def bu mu doon sa njariñal bopp kese, dee leen xool njariñal réew mi ak njariñal bindi fii fi yéen fi Yàlla bokk bàyyi. Wet gu fi waaye mën di féete nay xool loola balay jël benn dogal ci lépp lu mën a doon. Waaw, Yàlla na Yàlla bokk nu sàmm, te bokk nu aar, te bokk nu taxawu, te it bokk nu dimbali, te bokk nu yërëm, te bokk nu yiir, te bokk nu suturaal. Réew mii nu dëkkee Yàlla dolli fi jàmm, te dolli fi tawfeex, te dolli fi sutura, te dellu di sant Yàlla. Ndax bari na xir goog la koy indi ñàkk sant Yàlla rek la. Waaye Yàlla fi mu jaar akub jaamam ci étape yu baree baree bare nga xam ne boo ko doon teqantal di ko lim ku ne mën na koo xam. Waaw, def gi mu la def nit rek te defu la bàyyi ma rek, cant ka ca war mënoo koo joxe. Wér gam la ca toftalal, ak xéwal yi ak tawfeex yi ak yooyee étape boo ko mën di indi ak maraaxil yëpp boo ko doon xool ba fam la àggale ak kenn ku ci nekk xam na fa jàll jaar ak moom ba fam la yeggale, yaakaar naa ne daal yor nga lu matuk cant wadis leneen. Waaw, te nit di daw xàq ci kum mën a doon ak ci ñu mën a doon, ñuy daw xàq. Waaw, dañuy daw ay xàq suñu digganteeg bindéef Yàlla yi. Jóge ci daara ji di jàngale, dégg ko, dem xëy ca ministère ba. Waaw, yooyu yëpp mënoon na di nekk di, ndax yonent bi adduna ak alaaxira moom la doon seere. Am déet, yonent bi moo yoroon jàkka ji, moo nekkoon, moo yoroon administration bi, lépp moo ko doon saytu. Waaw, ndax jullit ñi seen mbiri adduna ak seen mbiri alaaxira lépp moom lañ ci doon déglu. Waaw, moo ci doon wax, moo ci doon jëf. Lam lañ ci doon wax la ñuy topp, lam lañ ci jëfloo moom lañ doon topp. Kon nag yonent bi boo ko xoolee ñi ko wuutu mooy borom xam-xam yi ak gaay Yàlla yi. Te yonent bi dafa téye woon adduna ak alaaxira, ñaar yëpp moom lañ ko ci doon déglu. Suñ demee nag ba bëgg ñoo jàpp naan ñee ay niti adduna la, ñii ay lii lañ, déedéet, nitu adduna, nitu ki ñuy tudde nitu diine sax mën naa doon nitu adduna. Yow ki nga jàpp ni nitu diine la mën naa doon ko jug adduna. Ka nga jàpp ni nitu adduna la mën naa doon nitu keneen ka ca des sax. Loolu mooy tax baat la yu ñuy jëfandikoo yoo xamante ni bu dee sama wàllu déggin la man, déggin woowu warees na ko soppi. Waaw, ndax yaar yëpp dañ fee bokk nekk. Ndax li ma wax léegi fii ne ñun ñuy tënk ci suñu wàllu diine tey loo xamante ni ñun dañuy toog rek di xool ñuy ràbb ay buum. Fi ne assemblée bi tey woote nañ fi ay xeeti woote yoo xamante ni bokkut ak suñu diine, bokkut ak suñu aada, te kenn vérifié wu ko ci noonu, kenn xoolu ko ci noonu, dañ naan ñooñu fa représenté rek. Te loolu fekk ne lu ñu waroon di saytu la, lu ñu waroon di xool la, lu ñu waroon di bàyyi xel la.
Ci fànn yëpp. Waaw, loolu lañ waroon di bàyyi xel la ci fànn yëpp. Waaye boo ko xoolee kenn du ko def. Da ngay xëy képp fi mu ne dara xew ñu ni teg la ca loo xamante ni mën naa metti ci yow lool. Boo ko weesoo yow may kilifa diine doon magit, sa njaboot gi weesu wuñ ko. Boo liggéey ci sa njaboot rek lay dal. Mooy tax lépp luy dox ci réew mi war nañ caa am baat. Bala ñu koy def war nañoo xam li ñuy def lu mu doon ba nit ñëpp maasa ci dëppoo. Waaye bàyyi benn groupe rek ñuy def lu leen neex, di wax lu leen neex, ah man de gisee ma noonu. Waaw, man de la ma gis kilifa diine war nay xam ni adduna di doxe, ni mu war a xame ni diine di doxe. Ndax adduna ak àllaaxira yaar yëpp Yàlla daf ko lëkkale. Yonent bi jàngale it lëkkale ko, Sëriñ Tuubaa jàngale it lëkkale ko. Benn bu ci ne rek ni jëfal ci adduna kem li nga fay sax, waaye jëfal ci àllaaxira kem la nga fay sax. Liñ fiy saxandi nag dafa am lu ñuy soxla ak lu ñuy aajo. Tey fi mu ne da nga gis koo xamante ni masalan tey xew-xew yi xew, da nga ci gis koo xam ne sab taalibe yoonam nekku ca, toj nañ bitigam, la fa nekk lépp fab nañ ko, kooku ku ko jaboote kurut yow, bu jaaxlee ci ku muy yow kurut yow. Kon lay sabab loola bañ def ko loola te loolu du dëgg, balaa agsi war nga caa àddu, war nga caa wax. Léeg-léeg des na ci rey nit te rey ga kooku demut di manifester, demut di defi dara. Léeg-léeg it kay feeñal la ko naqari yoon moo ko ko may, ndax jàpp na ni kii dañ koo dénk, ndax réew mi kenn moomu ko, ñun ñëpp noo ko bokk. Kiñ dénk wër te def lu ko neex mu def. Su boobaa nit ñi it war na noo mën a génn ne lii def kii li mu def anduñu ci te neexuñu, te des leen a war a bàyyi ñu wane seen naqar woowe ci jàmm ak salaam. Ñàkk leen caa bàyyi mooy jur jooju fitna. Te yooyu yëpp fi mu ne kilifay diine yi mën nañoo nekk ay ñuy dox ci diggante bi. Bu kee bëggee def lu dul noonu ñu ne ko taxawal, bu kee bëggee wàcc woone ñu ne ko taxawal. Te loolu lépp ci seenu doxin lay doon woo xamante ni ñoom ci seen bopp ñooy fexe bay dund loola. Waaye léegi nag boo ko xoolee lii gaañ nit ñu bari tey sonal nit ñu bari, gannaaw ñu ci bari nanguwuñoo liggéey, jaamu Yàlla loo ca doon li ci bare bari fañ koy yaakaare buñ ko fay am daanaka seen yoon du nekk ca ñooña la ñuy def ak wet guñ mën a féete. Loolu it gënut buñ parparloo féete nag mënut a ñàkk, waaye ku ci ne fa mu féete na ca féete ca dëgg, féete ca ak njub, bu dëgg jotee mu wax ko, bu leneen amee it mu am fit ak dal man ko wax te Yàlla rek a tax. Ñun ñëpp dañuy géntal adduna, kenn ci nun saxu fi, sunu wërsëg Yàlla moo ko yore, kum ko jaarale du tëdd ci lal te jotoo ci, du génn adduna te jotoo ci. Mooy tax nañ ànd ko dal ci mbir yi, tey sant Yàlla, tey góorgóorlu. Jërë ngeen jëf, tabaarkalla.